Retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañ mbégte jano ak yéen ci suñu ay plateau. Xam ngeen ni nag saa su ne mbégte bu rëy li ñu am di leen présenter le meilleur de l'information, mais également di ci ànd avec nos invités. Xam ngeen ni nag mercredi bu jot da ngeen di am mbégte di fi recevoir, di seetaan yéen ñëpp fii ci chaîne bi, ki nga xamante ni moom moo di Imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Tey nag ñu uutu fii ki nga xamante ni moom moo di Bachir, fas yéene waxtaan ak moom ci ponk yi composé li nga xamante ni moom moo di actualité bi. Imam, am naa mbégte lool tey teew fi. Maa ngi lay nuyu bu baax, namoon naa la nag. Maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la bàyyi nga nuyu.
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, madame Diop. Yàgg la félicité, di nuyu tamit sëriñ bi.
Waaw.
Xanaa yëg na ni yaa ngi def ak man émission.
Waaw.
Waa, tàggu nga ko.
Moo tax mu kontaan.
Voilà, lu yàgg rek dëgg la. Ñu ngi wax ñëpp yàlla na jàmmi Yàlla fekk si leen fa ngeen toog di ñu seetaane. Kooku mooy nuyoo ma, asalaamaaleykum. Diaspora bi tey damay jël diaspora bi na madame Diop, monsieur Diop. Laay jël jiital ko mu tasaare ko.
Waaw, am na solo.
Ci ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan, di ko ñaanal Yàlla, di ko encourager. Di ko wax nag ne ko nag nañu téyal nag.
Waaw, na téye de.
Na téye, na yëkkati niveau yi nag. Yal na Yàlla jàppale leen.
Amin, amin.
Di nuyu waa diaspora bi, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp. Di ñaan Yàlla lu ñu fi wax rek yàlla na nekk loo xamante ni luy jëriñ doomu aadama yi la. Di ñaan ñuy abonné, di liker, di partager, ngir mu mën a nekk loo xamante ni dana avancer loo seen kër gi, parce que Sénégal la. Sénégal juróom-ñaar. Sénégal juróom-ñaar, Sénégal 7.
Waaw.
Alhamdulilah. Chiffre 7, waaw, mooy chaîne bu baax bi. Xam nga gor du soppeeku. Gor du soppeeku. Man dama ko jël teg ko ci kaw. Foo ma xamee woon?
Yow de soppeekoo fii.
Du ma soppeeku man. Du ma soppi, jigu ma.
Bi gars yi naan nañ boycotté sax, yow boycotté woo.
Moo tax dof yi naan Dof yi naan da ngaa sóobu, man leen ñoom ñoo sóobu.
Imam yàgg. Waaw, yow ñoom ñoo
Ñun fee lañ daan toog di yëy suñu gerte caaf. Di naan suñuy jus. Waaw, di xotteeku nag.
Dëgg la de.
Yaakaar ni lañ nekkoon mooy dëgg. Ndekete yoo ay kàcc nen la. Salaamaaleykum.
Yàlla dimbali na la. Yow Yàlla dimbali na la.
Yaa ñuy jéggalu, jéggalu nañ Yàlla, jéggalu nit ñi ñuy jàkkaarloo di wax. Te ñaan Yàlla mu teg ñu ci siraatal mustaqim. Ñu gën a avancé dem. Waaw, waaye moom soppi ko moom ñun xamuñu ko.
Déedéet, yow moom.
Vocabulaire boobu ñun bokkuñu Fii lañ ñu mos a xamee ba dara du dara.
ci. Toujours été constant, wax dëgg neex Yàlla.
Fii la ñu miin. Bu ñu gëmmee sax jógee suñu kër, dañuy daw ba dugg biir Sénégal 7.
Dëgg la.
Di ñaanal borom kër gi Pape Ngagne ak i soxnaam. Rawatina ki ñu Yàlla booleel muy madame Ndiaye. Mbokk xam tur yi lay fàtte.
Ndey Seen.
Ndey Seen, Adja Ndey Seen. Yàlla na Yàlla jàppale leen. Su ma juum ñu ngi ci voyage ah.
Waaw, dañu voyagé.
Yàlla na leen Yàlla indeeg jàmm. La ñuy def yàlla na ko Yàlla mottali.
Amiin, amiin.
Di bég di jàkkaarloog sama soxna.
Waaw.
Xam nga man sama soxna, yow xam nga nu mu demee, Penda la tudd.
Waaw, maa ngi koy nuyu, sama turandoo.
Ñu yàgg a jàkkaarloo ma ak yow. Tabaarakallaahu. Lu yàgg rek dëgg la.
Dëgg la.
Ñu ngi lay nuyu di jox nuyoo bi ci sa loxo nga jaar tasaareel ñu ko ñëpp. Penda, di nuyu kilifa diine yi. Ñu leen di nuyu. Di leen bàyyi xel, di leen ñaanal Yàlla. Fa ñu nekk yàlla na Yàlla dëgëral leen. Dolli leen wér.
Allahumma amiin.
Parce que bu ñu leen amee rek am nañ lépp. Bu ñu leen ñàkkee rek ñàkk nañ lépp. Gis nga kilifa dafa am solo ci nit.
Dëgg la.
Kilifa, képp koo gis mu ne da lay jiite, laaj ko kan mooy kilifaam. Wala bu ko laaj sax, selon ses comportements, selon ses paroles, da ngay xool ndax nangu naa am kilifa, am na kilifa wala amul kilifa. Bu fekkee nangu na am kilifa, am na kilifa, àndal ak moom. Waaye bu ko nanguwul, rocci ko ndànk.
Bi nga ànd ak Ousmane Sonko, gisoon nga ci moom am na kilifa?
Waa, am na lu nëbbu bi ngay ànd ak au passé, am na lu nëbbu ci man. Mais alhamdulilah, bi ñu demee ba ci biir, gis nañ ni ñàkk kilifa da cee gën a feeñ. Xam nga ñàkk kilifa weesuwul looy wax ne man la, looy jëf ne man la, lu baax nga ni yow la, ku jóg nga ni maa ko gën. Loolu la muy jur mooy lii xew tey, tôt ou tard. Non, nit nag day fot ci ndab benn yoon, boobu dañ naan rëcc rëcc la. Mais boo tibbaatee tibbaat fotaat ñaar ba ñett, dañ naan du fot, du njuumte, bëgg wan na la. Ku fot benn yoon nag mën nañ ko jéggal.
Ci wàllub kilifteef yooyu sax daf may permettre, bëggoon naa doore ci yeneen sujet, waaye xam nga man su ma janoo ak nit ki fa muy tàmbalee rek foofu lay tàmbalee.
Bismillah.
Voilà, donc ci wàllub kilifteef boobu daf may permettre ma laaj la coow li nga xamante ni topp na ko ginnaaw bu mu demee Touba, yëkkati fay kàddu, Ni am na xaalis bu setul bu dugg ci Touba, ba tax ñu bëri boobu ba tey ñi ngi ci mer fut, am sax ñu ci bind. Daa ciy saisir li nga xamante ni moom moo di le procureur, parce que li ñu bëgg mooy Ousmane na day ñëw leeralal xaalis bu setul boobu fu mu jaar ak it lu tax mu dugg ci Touba. Waaye itam beneen coow li nga xam topp na ko fekk Touba, mu ñeel li nga xamante ni moom moo di wàllu passeport yi. Mu leeral fa tamit ni anam bi ñoom joxee passeport, président ci boppam ay temps moo ko foqati woon ci seeni loxo, doon ko doxalal boppam, te que mu amul benn kilifa diine bu ko mos a bind quoi que ce soit ci li ñeel wàllu passeport. Ñenn ngi jàpp ne nag c'est juste pour se dédommager, parce que bëri na ay kilifa diine yu nga xamante ni coowal passeport yi, doxalin ñoom biñ ci amoon metti woon na leen.
Nga xam nga, gis nga, li gën a bon mooy seq ak nit benn mbir pend, seq ak nit benn mbir, mbir ma bu rafetee nga aaki moo ko yow puus nit kële, bu rafetee nga aaki moo ko puus pour nit, puus nit kële. Tey jii bu l'ensemble des marabouts génnoon ci passeport yi laa njëkk, dinaa ñëw ci première question bi nga njëkk a def. Bu l'ensemble des marabouts génnoon ne ñu ngi rafetlu passeport yi nga xamante ni ñu ngi ñu koy jox, su boobaa moom da koy jël féetewoo ko. Mais le fait que gis nañ ni def nañ loo xamante ni jaadul, bu mu ci épargne boppam, munu ci génn. Gis nga la xew université.
Moom seppi na ci boppam de.
Déedéet, mënu ci seppi boppam.
Nee na lépp Diomaye.
La mais la xewoon université, mënu te seppi boppam, parce que moom mooy premier ministre. Bu président yeewoo, moom lay njëkk a waxal. Bu président di wax, moom lay njëkk a waxal. Munu ci fexe ba seppi ci boppam. Te am na loo xamante ni pend du ma ko wax ci plateau bi. Te am na gor yoo xamante ni xañ nañ leen passeport diplomate. Ñun xam nañ fa mu jóge, jógewul ci président. Ki taxaw falu rek xaacu ne kilifa yi ñuy tudde ay soi-disant kilifa diine danañ leen yar. Yow koy yar koo xamante ni exigence am jiitu na sa juddu, exigence am jiitu na sa juddu yi parent. Yow boo bëggee ne da nga leen di yar, foo leen di yar ak loo leen di yare? Benn sagaru këyit boo xamante ni dañuy wane ni boo yaa ngi dem di doxi soxla boo xamante ni soxla réew mi la. Damay dégg sax ñu koy layal naan way ñoom bu ñu feebaree, bu ñu ko jël canaliser ko ci feebar pend. Passeport diplomate yemul ci feebar dong. Te ki nga xamante ni Yàlla dafa def ci moom alquran, ki nga xamante ni Yàlla dafa def ci moom xaala Allahu xaala rasulullah. Mais tey ma jox la benn misaal, Yàlla na Yàlla woyofal suuf ca kawam. Tey caatu Serigne Touba bi, sëñ Mourtada, kooku sañ nañ ko xañ passeport diplomate?
Déedéet.
Ay njabootam sañ nañ leen a xañ passeport diplomate?
Déedéet.
Lan lañ liggéey ci monde bi? Tey ñi jóge woon fii Sénégal, seen ngëm-ngëm ci wàllu xaqiiqa laa wax de, waxuma ci diine, nam war a mate matewu ko. Tey ñu jóge fi dem convaincre ñooñu ba convaincre tubaab ya ñuy nekkal penn, ndax loolu jar na te def ci ñoom ak taalibe akuk dal, te mu mënoon a changer ba def ci ñoom leneen loo xamante ni chaque instant ngay dégg ñu ne rey nañ sénégalais fee, sénégalais sàcc na fële, def na nangam ak nangam. Mais mu xiirtal leen ci diine, xiirtal leen ci tariixa.
Dëgg la.
Te ba nga xamante ni ñoom ñëpp koo ci gis, bu lay xool du siggi jàkkaarloog yow ak ñaari bët. Kooku jaadu na ñu jox ko passeport diplomate wala jaaduwul ñu jox ko passeport diplomate?